Def sunu biir yi. Lu tax bombe? Ñoom am nañu, wax nañu dëgg nag, bombe ci biir moom bu kalaatee mais du jur jàmm. Waaye yi cere moom kon lan la? Danger la ci mag ak sax ci waxambaane, ndax cere boo xam ne bii beurre dañ ko bombe, libaas beurre, ñu naan déetawaay, ñu ne diw ñor, diw riij, diw sump, fromage, dawlin, suukar, raisin, merguez, tàndarma, graisse. Graisse ga woon nag ca tabaski ba, booleeg yeel ya nga xam wasi wasamoon nañ ko ci tabaski, indi yépp def ci biir. Xeetu ñebe yépp ñu ngi def ko ci. Te kat benn bu nekk isolément lu baax ci nit la, waaye boo ko dajee rek def bomb. Nga dem nag boole kook ndawal ba ndawal, la viande de mouton, nga gis nga xam ni la graisse est cachée, doo ko gis, mook yàpp bi ñoo ànd. La grande viande de bœuf, waaye dañuy wax ni yàpp nag moo gën ci biir yàppu xar, waaye yooyu yëpp ndawalu ginaar moo gën ci biir ndawal yooyu. Waaye leen lañu xewal nag, ñu ne dañuy defar soosu ñetti ndawal. Soosu ñetti ndawal mooy ci lii dana am ginaar, dana am yàppu xar, dana am yàppu nag. Soosu ñetti ndawal, ginaar gi baaxoon sax day mujj yàqu, ndax day moom amul woon graisse bu bari, ndax ginaar graisse am nekkul ci dënn bi, dara newu fa, waaye graisse baa ngi ci pooc yi, cholestérol bi mu ngi ci pooc yi. Moo tax tubaab yi dañuy envoyé fi ñu ne cuisse de poulet duñ ko lekk parce que c'est rempli de cholestérol, te ñun moom la ñuy xëccoo ci ginaar. Kon viande blanche moo gën ci biir guddi, mooy yàpp ginaar yi, petax, kanaara, o cere boobu. Waaye yow, waaye bu ne ginaar moo baax, nga boole ko yi am diw yooyu, diw yooyu yow may da dugg ginaar gi dootu am sens, dootul nekk viande blanche, c'est de la graisse cachée. Li gën mooy ginaar, pitax, kanaara, cere yooyu, cere yu niin yi nag. Balaa nga ko lekk nag, xam nga looy def? Da nga ciy xëpp litre lait écrémé ou demi écrémé, he nga dolli joote ji nag, muy tëmb ci kaw, noonu lay tëmb ci biir. Nga lekk ko ba pare, naan sa ndox mu sedd, lépp aju ci kaw. Nga tëdd tuuti rek doo noyyi, ñu ne ah, yaay de man ma noyetul, yaay de sonn na, ñu yenn yóbbu hôpital. Beaucoup de personnes meurent ci tamxarit. Te da ngay lekk nag ba suur, parce que dañ la ku ci suurul te ren dootoo suur déwén, te fekk yow yaa ngi ci déwén. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii daal lekk ko ci mag tëdd ci xaru la gën a jige, ndax yii ñu fi lim yépp nag nekk ci benn biir mooy indi hypertension artérielle yi, maladie cardiovasculaire, accident vasculaire cérébral, AVC. Lii ci gaaw. Guddi mag day lekk lu woyof, bañ a niin. Gën a cere yi ruy sax ku gën tam xarit, cere yi ruyee ku gën tam xarit laa wax.